Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi taamu seen émission Jazboul Mouride, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Nuyoo beeg ziar bi ñu tàmbalee ko ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi Serigne Touba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak i ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di nuyu ak ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi si talaata gi nga xay di dellu si waat nañu si kàttanu sunu borom mbaaxum sëriñ bi ngir nag waxtaane génn jëmm maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ànd ak sunu jëwriñ sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, di leen jéggulu te di leen jéggal ci nag bis bu màgg bi nga xamante ni moom lañ jugee te bisub kori. Waaye it kon di sant sunu borom ci weeru koor gi nga xamante ni kon dund nañ ko si alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw bi ñu ko tàmbalee si bismillahi rahmaani rahim. Di si sant sunu borom bu baax a baax, di ñaan ñu teewe ko ay déwén yu baree bare. Sëriñ Mamour Ndaw, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, sëriñ Alioune Badara Ndim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzara xalaqa wa razai wa jinna wa saytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa wirida tan xaadu li amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki yi ñuy topp saa su ne ci seen télévision Lamp Fall, ci talaata bu jot ci seen jotaay bi ñu tuddee Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sunu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp Yàlla na sottee fi loxoom, tam naal yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko bu baax te wéral ko ba lim yéene liggéeyal maamam ja di maam Cheikh Ibrahima Fall, jaarale ko ci waajuram wa Serigne Modou Moustapha Fall, lépp Yàlla na sottee fi loxoom te ñu ànd ko ak moom. Di ziar baax ak a ñaanal mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp, la ko tàmbalee ci kër Serigne Falilou Fall lay wax sax, ñi nga xam ne mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ba ci Serigne Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy maam Saliou. Kenn ku ci nekk rek noo ngi ñaan suñu borom dolli say leer te tax ci sa barke, waaye yàggal fii itam seen njaboot yu baax yi, tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Moudou Moussa Fall comme ni nga ko waxee, sëñ Cheikh Jëmm nga xam tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit ñëw ba ci Serigne Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne mën nañ ne waajuram moo mujj ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Ngunda Ngunda sa bigé. Waaye tàmbalee ci kër Soxna Fat Fall Cheikh mi taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom soxna Xari Jaw, ñëw ba ci soxna maam Oumy Fall moom soxna Fati Fall Ousmane mi nga xam ne 1929 wala 1929 la feeñ jamono ci njaareem, nga xam ne at rek la fi def ak baayam. Boo tuddee mel na nga tudd nga mbooleem li dox ci diggante bi yëpp ci njabootu Cheikh Ibra. Waaye tamit ña njëkk a joxe seen bopp ca maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga ne sëñ Aline Badara ku tudd yonent bi tudd saxaaba yi, waaye ku tudd sëriñ bi itam tudd mag ña. Mag ña tàmbalee ko ci njabootu sëñ Mbayloo ak njabootu sëñ Modou Gueye ñaay, ñooñu nga xam ne ca Gànjool la woon, yàgg na. Ñu bokk ci njëkk a joxe seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw ba ci ñi nga xamante ne bii mën nañoo wax ne bi Cheikh Ibrahima fatu wàcc guñ ci daara ji. Keroog ba muy wax naan diw am na ngërëma Yàlla gërëm naa ko, diw am na ngërëma Yàlla gërëm naa ko, waaye diw ak diw ak diw am nañ ngërëma Yàlla waaye wàcce gi woon Moustapha Fall dana leen wàcc. Ñun ñëpp fàttewuñ ko ci mel ne maam Thierno Saloum yëpp ak ñoom sëñ Mor Ndiaye tomb del, ñoo ngi ñaanal ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Boo tuddee noonu day daal di tënk li ci diggante bi yëpp, ndax ña njëkk a joxe seen bopp ba ci ñi sëñ Moustapha Fall wàcce, Loolu rek day li ne ci diggante bi yëpp mooy ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, ña ca Thiès ak ña ca Ndand ak ña ca Ndar, ñëpp ci lañ bokk. Ñoo ngi ñaanal ñëpp tey sàkku ci ñëpp ñaan. Di ziar bu baax nag suñuy kilifa, tàmbale ko ci Cheikh Amdi Moussa Ndaw, di ñaan mu yàgg fi loolu wér. Waaye di ñaanal baax sëñ Aliou Ndaw mi nga xam ne mooy sunu xalifa, di sunu mag, di tey sunu wayjur, di ñaan sunu borom yàggal ko bu baax te wéral ko. Di ziar ñëpp daal, mboolem ñi nga xam doon nañu topp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp, nga xam tey na mu depuis yëpp daa bër, waaye lépp rek maam Cheikh Ibrahima Fall toll noonu, ndax daa feeñ fépp, àddina ak àllaaxira lépp la ëmb boole, te liggéeyal sëñ Touba la defoon muy jaamu yàllaam, defoon ko muy léppam. Ñoo ngi lay ziar baax sëñ Aline Badara, tey ñaan sama borom defal la ndam ci liggéey bu tedd bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sunu waajur di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ànd ko ba faw rek. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nin ko àndee fii, àndee ko jamono jiit si yenn dëkk yi si biti réew. Di ñaan sunu borom liggéey bi yàlla na sax te borom wéy di ko teel boppam. Ndax nag sëñ Mamour, xam naa ni foofu sax la ñuy ubbee jotaay bi. Mbokk yi, xam ngeen ni tey incha allah ñu ngi fas yéene kon def ab taxaw, ab taxawlu as diir rek si weeru koor wi nga xamante ni moom lañ génn. Te weeru koor wi ren, jëwrin sëñ Mamour, xam nga ni yàlla dogal na ni bisub gaawu di bisub samedi ci la ñu um. Bis boobu noo ko àndandoo dem si dëkk bu sell ba di Touba, kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér.
Amiin.
Ànd ak moom ak mboolem njaboot gi si kumte yi njëkk yi. Yaakaar naa ni mbokki téléspectateurs yi doon suivre télévision bi, dara rëccu leen si, dara umpu leen si ci loolu nga xamante ni yàlla dogal na ni def nañ ko. Ba ñu noppee it ci dimanche ga altine gi si la ñu liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yóbbu ca biti réew. Xam ngeen ni dem nañ réew bu France, def fa yenn barab fu si mel ni Paris bi nga xam ne fa lañ daloon ak Marseille. Waaye it xam ngeen ni yóbbu nañu ba Suisse, si Zurich. Yooyu yëpp dinañ si ñëw yaatal. Yóbbu nañu it fu mel ni Belgique, yóbbu ñu Allemagne. Waaye lépp rek ngir xoolaat liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Yàlla dogal it si biir weeru koor bi, bañ fa defee 20 fan ba ñu ñibbisee, daanaka dañoo teg suñuy bagage rek dem fekke ji tëj teg maanaam liggéey bu rëy bi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ko def si koor gi, muy ndogu yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall, di xalifa Cheikh Chérif Assane Fall, moom Serigne Amdi Khady, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye juróom suñu borom yokki ngërëmam ca defal nu ngërëmam, di Cheikh Chérif Assane. Xam ngeen ni ajjumaam bu mujj bi doonoon kéemaan lool ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy liggéeyal waaye juróom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ñu ànd ko ak moom ba loolu fi mu ne nii la ñu fas yéene ubbee. Bu ñu noppee it, xam ngeen ni lu jëm si wàllu yeewee waa kër Serigne Modou Aminta Fall, sëñ Fallu Fall moom sëñ Modou Aminta, sëñ Moustapha Mbar ak mboolem ñi nga xam ñoom la ñu bokkal, dinañ si ñëw incha allah. Kon yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñu fas yéene ko ànd. Waaye xam ngeen liggéey bi sar na ba biti réew, muy sunu mbokki yi nga xamante ne ñu ngi nekk ca Touba Canada, di ziar bu baax sëriñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, nekk fa moom it di jàmbaar, di liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it xam ngeen ni fi ñu demoon foofu moom dañ siy def benn taxaw incha allah buñ si àggee, di foofee ca Paris nga xamante ni sunu borom dafa taw féexal sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziaraat bu baax a baax, mook mboolem mbokki Baye Fall yi ñu fekkoon Paris, nga xamante ni mu ngi fay liggéey liggéey bu rëy jëm si maamam, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni initié na ko fa. Waaye ndogu yi ni ñu koy toggee Touba di ko toggee Njaareem mu ko fay toggee. Loolu yëpp kon sëñ Mamour lañ fas yéenee dikk ak mbokki taalibe yi. Kon loolu daal moo doonoon résumé li ñu fas yéene ànd ak yéen tey si jotaay bi, sëñ Mamour.
Bisimilah. Waa kay sëñ Aline Badara, xam naa duñ ci mën a yaatal ndax comme éléments yi moom bëri na, te itam waxtu yu xam naa duñu ko may. Liñ yéene ci Cheikh Ibra lépp ci wax ko ak ci wane ko, sunu pas-pas rek la ñuy doxee, waaye sunu kattan lott na ci, ndax Cheikh Ibra toll noonu. Ko ne xam na ne moom daa waxoon ne may suuf wax leen ak man. Te tey ba tey li ma waxoon saa su ne nee naa la ñàkk dégg Cheikh Ibra moo ñu indil problème bu ñu dal yëpp. Su nekk ne fekkoon ñu dégg ko, xëy na dégg ko sax yombul, waaye ñu dégg rek fi mu ñu bëgg a jëmee ngir njariñal Sëriñ Touba li mu yor. Ndax nee naa la Sëriñ Touba jëfam lépp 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 la ñu ciy xettali mooy nu ñuy def ba jariñu ca, ba mos ca loola. Mooy dem ci géej géeg tukki bu rëy bi, liggéeyal ba mu liggéeyal lislaam lépp.
Kéemaan la ñu di koy waxtaane, waaye nu ñuy def ba mos ca la ñu Cheikh Ibra doon wutal bunt bi.
Mel na ni sëñ Amdi Khady moom mos na ci bu baax a baax, sëñ Mamour.
Waaw, maa la wax loolu de.
Ci la ñuy ñëw nii sax, ndax xam ngeen ni ni leen ko waxee, ajjuma gu mujj gi nga xamante ni taxawal na ko ci njaareem. Waaye bala ñuy dem ci élément bu njëkk bi di élément illustratif boo xamante ni xëy na dañ leen di bàyyi ak image yi rek, yéen ngeen jàngat ko. Sëñ Mamour, jar na leeral ni diirub weeru koor gi xëy na suñu jëmm nekku fi, waaye noo ngi fi woon, ndax ndogu yi mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni dañuy toggi ndogu, seen bis jàll na fii ci bisu weeru koor yi. Di si ziar bu baax a baax nag sëñ Fallu Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar mi nga xam ne moo ñu si doon taxawal, moo sëñ Fallu Ndoy mi nga xam moom moo ko doon taxawu. Waaye di fegul ak ziar jëwriñu barab bi ak mboolem ñi nga xam ñoo fi liggéey di Serigne Alioune Thioune, ndax nag confiance dëgg la, bàyyi nu batale ab liggéey, liggéey bi dox ni mu waree, waaye ñoom ñoo si jàpp bu baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Loo si dolli laataa ñuy dugg si élément yi?
Tubarkalla, dama li ma ci dolli rek, sëñ Alioune Badara, mooy ni nga ko waxee, mboolem buntu kër Cheikh Ibra yi nga xam ni ñoo koy togg ci weeru koor yi, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Jëmm nga xam ne foofu lañ njëkkee laataa ñuy génn, waaye ñëw ci sëñ Amdi Fall xalifa sëñ Modou Mbenda, dëkk ci sëñ Abdou Fall Roqee xalifa sëñ Mortala Fall, dëkk ci sëriñ Cheikh Fall Mbawar xalifa sëñ Aliou Fall Mbawar, ñëw ci sëñ Modou Ablaye Fall Ndar xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, ñëw ci sëriñ Abdou Sakko, sëriñ Fallou Abdou Sakkoor xalifa sëriñ Abdou Sakkoor, ba dikk itam Daaru Muxti, maanaam Daaru Xafoor laa jubloo wax, ñëw Daaru Xafoor sëñ Dame Fall Saliou xalifa sëriñ Saliou Fall, sëriñ Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor. Ñooñu nga xamante ne bii ñoo koy togg. Son borom dogal nag njabootu sëriñ Mbacke Fall muy sëriñ Bassirou Fall Alxuraan ak sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom sëriñ Ngunda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom dañuy jël seeni kumte yóbbul sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waaye mboolem ñi nga xamante ni ak sëriñ waa kër sëriñ Modou Aminta Fall muy sëñ Fallou Fall ak sëñ Moussa Fall Mbar ak seeni rak, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo koy togg ci buntu kër Cheikh Ibra yi, ñii ma lim nga xam ne saa su ne ñi ngi koy togg, ñooñu Lamp Fall télévision diir weeru koor yi yëpp ànd nañoo seen équipe dem teewe ji ndog yi, ñëw teg ko ci télévision bi, àdduna bépp jàkkaarloo ak ñoom. Loolu itam ñu ngi ciy jaajëfal bu baax ni nga ko waxee sëñ Aline Thioune, waaye sëñ Ibrahima Guèye itam di ko jaajëfal ak sëriñ Baydi ak mboolem ñi nekk ci liggéey bi yëpp. Di wax ne biñ dikkee sax Sénégal, li ñuy njëkk a wax mooy ah moom de ndaw yi nga xam ne teewaloon nañ leen ci Baye Fall yi di jël ndog yi day wax dëgg liggéey nañ ko liggéey wu rafet. Loolu sëñ Ibrahima mi ngi ma koy jottali, di jottali cant ak ngërëmu sëriñ Aline Thioune, waaye di ko wax ne mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima it ñu ngi koy sant te di ko ñaanal bu baax, ñaan sama borom defal ko ndam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lu mel ne nag kër Serif Assane yi nga xamante ne bii tey moom lañ fas yéenee jàllale tey ak Serigne Fallou, Serigne Modou Aminta Fall, ak lu mel ne daayira Canada comme ni ñu ko waxee léegi, ak sëñ muy sëñ maam Cheikh mu Serif Assane ak sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bu Paris. Dafa suñu borom dafa dogal ne ci biir weeru koor wi dafa maanaam mën naa ne dafa xatoon, moo tax ñu ne woon tey suñ dellusiwaatee nag dañuy daal di xool yi nga xamante ne bii suñu borom dogal na maanaam xatoon na ci biir weeru koor wi, ñu dellusi première jotaay ànd ko mbokki taalibe yi ngir fàttali leen ko. Loolu mooy sababu jotaay bi tey, delloo siwaat li nga xamante ne bii tey suñu borom dogal na mbokki taalibe yi doon nañ ko xaar, te xëy na ci biir weeru koor wi fekkoon na mu xat ngir nu mënoon koo gis. Ñu ne première jotaay bi ñuy njëkk a def tey Jazbul Murid dañuy delloo siwaat loolu, ndax ànd ko ak mbokki taalibe yi. Te xam ngeen ne ajjuma yi, ajjuma ji itam ji sëñ Amdi Xadi doon mujj a togg sës na ci korité bi, fekkoon na itam booba xëy na liggéey bi am fu mu toll. Waaye nag jamono jii nga xamante ne bi Jazbul Murid moom li muy wone mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, te itam fépp buntu kër Cheikh Ibrahima boo xam ne mi ngi koy liggéey saa su ne itam bu ngeen xoolee da ngeen jàkkaarloog loola. Moo tax ñu dellusiwaat tey nag ngir fàttaliwaat mbokki taalibe yi liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi àndoon nañ ko ak yéen ci catal koor gi, ngir dellusiwaat nu xam Serif Assane njabootam muy Sëriñ Amdi Khady Fall lan lañ jëf ci weeru koor wi, maanaam ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi liggéey nañ ko. Ñu ngi jégalu bu baax ndax mel na ni sax mbir la moo xam ne sax ñaan dañ koo sàkku ndigal ci Sëriñ Amdi Khady Fall, waaye ku xam kër ga xam ne lii moom yombu fa, waaye nag dañ koo sàkku ndax xam nañ ne ci lañ bokk. Te it wone liggéey bi day yokk pas-pasu taalibe yi, surtout ku mel ni man nga xam ne xëy na lañ yéene dëgg-dëgg ak pas-pas bi seenu ñàkk seen yaafus tax na ba duñ ko mane nañ ko bëggee, waaye buñ gisee lu tedd lii, lu rëy lii, danañ xam ne ñoom ku mel ni man day war a góorgóorlu am pas-pas ngir yokkaat ay jéegoom, xam ne kii moom lim gëm mooy ku yokk yaa wàññi.
Yaa wàññi. Ñu ànd ak kon waa régie dem Kawsara Fall.
Ci ay élément bu njëkk bi di élément d'illustration, ngir wane nag li nga xamante ne moom moo fa doon xew si bëccëg bi. Guddi gi ko jiitu sax laataa ñoo dem si bëccëg bi, doog a ànd ak doog a ñëwaat kon si plateau bi. Jërëjëf mbokk yi, kon ni ngeen ko gisee noonu doon nay élément rek ngir wan leen lenn si li nga xamante ne mu ngi doon xew njaareem. Di ndogu yi Serigne Amdi Khady, sëñ Mamour ni nga xam moom la koy toggee. Waaye nga baal ma rek ñu gën a mën a xam mbir mi nu mu tëddee. Ànd ak sunu baay Moustapha Seck Baye Fall mi nga xamante ni ñu ngi koy ziaraat bu wër a wër a wër a wër, moom mi yor kaddu quoi Kawsara. Mu leeral ñu ndogu yi ana naka la tëddee, doog a ñëw si waxtaan wi.
Bi nga xamante ni nag ñu ngi togg ndogu yi di ko joxe, saamam Cheikh Fall, sëñ Moustapha Fall, sëriñ Momar Talla Fall, ba 1954 sëñ Momar Talla Fall aj sëriñ Fallu Mbàkke woo Sëriñ Assane Fall mu wuy ji ko. Mu ne ko sëñ Ablaye Fall muy xalifa Cheikh Ibra, waaye dama lay liggéeyloo, dama bëgg Ndigal li bàyyi koowan ca sa waajur wu baax wi di maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ndogu yi, dama bëgg nga di ko togg ajjuma ba ajjuma.
Looloo waral ajjuma yi.
Moo waral ajjuma yi. Loolu sëñ Fallu Fall moo, sëñ Fallu Mbàkke moo ko sëriñ Assane Fall.
Ci xilaaf ak kan? Ci xilaaf ak kan ci doomi Cheikh Ibrahima yi?
Boobu xilaaf sëñ Ablaye Fall Ndar. Mu ndax sëñ nee la sëñ moom sëñ Momar Talla Fall 54 ba mu wàccee rek, xam nga kon sëñ Ablaye Fall dara toog 54, 54, 55 nag ci la ko sëñ Fallu Mbàkke wax loolu. Sëñ Assane Fall tàmbalee togg ci xilaafu sëriñ Ablaye Fall Ndar ci ndigal sëñ Fallu Mbàkke, ndax kër gi day kërum ndigal. Ba nga xamante ni nag sëñ Fallu wax na loolu, sëriñ bi jox ko ci ndigal, mu tàmbalee togg ndogu yi, da ko togg Cees, da ko togg nag toggin wii ko sëñ Amdi Xadi Fall di togge, muy ñamu Tuuba. Noonu nag togg ni wi baaxoo. Sëñ Amdi Xadi Fall nag yokku na limum ndab yi, yokku na gëbër yi ndab yi, mooy riyaayu ndab yi, waaye toggin wi moom ni ko sëñ Assane Fall bàyyi woon, melow toggin wi ci la ko bàyyi. Mooy ndawal képp, te ñii rek lañ ko daan toggee naka jekk itam nag. Waaw, loolu sëñ Assane Fall daal di màggal baatu sëñ Fallu boobu, moo tax ma di ko togg ñamu Tuuba, mus sa am pomme de terre, mus sa am macaroni, mus sa am lenn. Di ko togg ba togg bi mu ko togg di ko jox sëñ Fallu, yët nañ ko ko Tuuba, yët nañ ko ko Alié, yët nañ ko Tuuba Bogo, yët nañ ko ko Ndindi, fu sëñ Fallu nekk yët nañ ko ndogu ajjumay sëñ Assane Fall yi ci ndigalu sëñ Fallu Mbàkke. Waaye lépp nag Kawsara Fallu Kees lañ ko daan toggee. Sëñ Assane moom musu koo togge fu dul Cees. Da ko togg ba 1974, sëñ Assane Fall togg ko Kees. Boobu sëñ Abdoulaat Mbàkke nag moo toog, mu togg ko jox ko sëñ Fallu ba 78 boobu sëriñ Fallu dem, sëñ Abdoulaat feddali ndigal la ni sëñ Assane, ndigal la la sëñ Fallu joxoon ngay togg ajjuma ba ajjuma, dee ko togg fu ma nekk nga dem ko fekk. Moom yët nañu ko ko Touba, ànd naa ca ba tàyyi, yët nañu ko Touba Belel, ànd naa ca ba tàyyi. Saa borom dogal mu di ko jox sëñ Abdoulaat 1968 ba 1974. Sëñ Assane Fall at moom 1974 la ko mujj a toggee Thiès, mu togg ko 24 ndab, te lépp di ñamu Touba.
20 ndab ak ñeent la bàyyee, ci la ko bàyyee.
Waaw, ca la ko bàyyi fële ca Kees la ko mujj a toggee Thiès. Ba mu ko toggee 24 ndab ca Kees, ñu teg ndab yi nii, mu génn ci palanteer yi, ñu bëgg a muur nit kiis. Sëñ Sam Mbàkke mu ndulo yor benn voiture, benn oto bu ñuy wax DS. Jamono boobu ministre président Senghor yi ay DS la ñuy war, mu yor benn DS bu ñuul, fa la ma fekk, mu daal di droite na le taxaw. Sëñ Sam Mbàkke daal di jël menn mbubb moo xam te ni dafa vert foncé, vert foncé bu mel nii, vert foncé, fa la ma fekk. Daal di jël mbubb mi nuyoog sëñ Assane ca palanteer bi, ndab yi kenn muuragu ko nag, lépp ngi tege. Mu ni sëñ Assane, Touba Belel laa jógee, sëriñ Abdou Lahat ma yónni, moo ma ni rikk sëriñ Sam, sëriñ Assane Fall, fa muy liggéey li sëriñ Touba ak Cheikh Fall, balaa mbooloo ma tasaaroo na nga leen fa fekk. Boo demee na nga ko jox mbubb mi, ni ko sëñ Abdou Lahat ni na sol na mbubb mi 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boroomam. Na ko yëkkati ba ñëpp seen ko, ku ci sa bët tege sa weeru araama la soora. Fa la ma fekk muy mbubu ab baylaat bu vert, vert foncé. Sëñ Abdou Lahat jël mbuma daal di woo sama baay Jibril Seck mi ma jur. Booba sama baay moo doon porte-parole Serigne Assane Fall. Sëñ Amdi Khady Fall, yàlla fi yàgg te ànd ko wér. Ko am ngor la, ko am këre la, ku jàpp te du bàyyi la. La sama baay yoroon doolee baat boobu jël jox ma ko, su ma ko manee ak bu ma ko mënul lépp, jox na ma ko ci ngor, jox na ma ko ci kóllëre, jox na ma ko ci añu yàgg ña. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te doolu nun dimbali, defal ko li ak bëggam. Moo daal di woo saa baay moom Serigne Assane, jël mbu mi jox ko, ni ko Jibril, mu ne ko Fall, Mu ne ko jëlal mbubb mi, na nga ko yëkkati ci ñeenti xebla yi, nee leen sëriñ Abdou Lahad moo yónni sëñ Sam Mbàkke mii, jox ko mbubb mi, ni ko sol na ko 15 fan ci weeru koor bi di jaamu boroomam, ku ci sa ba tege sa yoon araamal sawara. Saa baay daal di wone mbu moomi ci ñeenti xebla yi, daal di wax loolu. Mu am ku topp ci sëñ Saam yor saako tàndarma. Sëñ Saam ni sëñ Asan, saako tàndarma bii sëñ Abdou Lahad moo la ko jox, nee na nañ ko yaatal, ku ci mus aw yaram araamal sawara. Kon nun mbubbum gis texe ak tàndarma yi mus texe ci weeru koor wii lanu ko am ci ajjumay ko Sara Fall yii jóge woon ci ndigul sëñ Fallu ba ci sëñ Abdou Lahad, ci sëñ Abdou Lahad Mbàkke loolu sëñ Abdou Lahad moom ku ne xam na ko, yal na nu ko Yàlla fayal. Keroog Baye Cheikh Ndiaye daa baay nee na sëñ Assane Cheikh Fall sa baay bu baax ba fukki ndab ak ñaar la ko daan togg. Sëñ Moussa Fall sama ju baax ja di ko togg fukki ndab ak ñaar. Sëñ Moo Talla Fall sama ju baay di ko togg fukki ndab ak ñaar. Sëñ Ablaye Fall nag di ko togg fukki ndab ak ñaar. Yokk nga ko, ful nga ko, def nga ko 24 ndab. Keroog Baye si Ndiaye daa baay ba mu ko sëñ Assane Fall maa ngi taxaw. Waaw, Baye si Ndiaye daa baay moo daan toggal sërif, jigéen daaw ko toggal. Maa la ko wax, sëñ Assane Fall ni nga xamante ni ku baax ki maam si Ibrahima Fall bi mu nekkee fii, Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak Baye Cheikh Tall Galo mu ndaw ñoo yor waañ wi di toggal Cheikh Fall, jigéen daaw toggal saam Cheikh Fall. Sëñ Assane Fall tam Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi moo ko daan jox lu muy jëfandikoo. Daa di koy wax loolu, ñu daal di muur ñëw Touba Belel. Keroog lañ fekk sëñ Abdou Lahad ca convoi ba ca laa ànd, ca convoi ba laa ànd. Keroog bi ñu ñëwee Touba Belel, saa baay moo yor kàddu ga, wax sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ Assane Fall ne na liggéey bii di liggéey Cheikh Fall ak enveloppe bi mu def xaalis bi muy addi dongo yi ci loxol Moussa Fall mi la ko teg, muy sëñ Moussa Fall benn. Waaye nee na kàddoom man la ko jox. Sëñ Abdoulaye ni ko lu mu wax? Saa baay ni ko sëñ Assane Fall ni na raxas naa xolam ba mu set te ta yow dong la ca tàbbal. Nee na yaag Yàlla, nee daa bëgg nga fudd ba fees xolam ba dell ba bu ca dara xejat lu yaag Yàlla. Maa ngi toog, sëñ Abdoulaye ni ko saa baaraam ni ko defal nañu ko ko. Saa baay ni ko Mbàkke, sëñ Assane Fall nag daa mën a fóot ab xolam, nun nag mun noo fóot sunuy xol, danoo bëgg nag yow Mbàkke nga dimbali nu fóotal nu sunuy xol noonu, tàbbal ci sëriñ Assane Fall, te boo ko ci tàbbalee na nga ko sant mu fudd ba feet sunu xol yi dell ba bu ca dara xëjat lu moog Yàlla. Sëñ Abdoulaye ni ko saa baaraam ni ko defal nañ leen ko, maa ngi toog. Saa baay ni ko Mbàkke, sëñ Assane Fall ni na dafa am lu muy wujjeel ci sa jëmm ji ak sa xol bii, te daa bëgg a doon ab xeej, loola doon ab seen. Sëñ Abdoulaye ne ko ana lu muy wujjee, lu muy wujjee ci sama xol bi? Saa baay ne ko say soxla, say soxla lay wujjeel. Sëñ Assane Fall ne na soxla dafa yegg boroom foo xamante ni nii ku bëgg fa soxla sa yitte ja fu mu tëdd nga tëdd fa, da ngay faj soxla sax. Soo fajee soxla fa soxla tëddan ca xol ba nga tëdd fa. Nii daa bëgg loo soxlaati ma faj ko ba fa sa soxla fi mu tëddan ci sa xol mu tëdd fa. Mu ne ko saa.
Jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te ñaan suñu borom yàggal la fi lool te nga yàgg liggéey ci kanamu ko sëñ Amdi Khady ci kàddu gi nga xëy ni mu ngi koy doxal nu mu gën a rafetee. Di ci ziar bu baax a baax maam Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane, maam Cheikh Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Ngunda moom Cheikh Chérif Assane, mboolem njabootuk Cheikh Chérif gi fàttewuñ leen benn yoon. Sëñ Mamour, laataa ñoo ñëw sëñ Moussa Fall, waaye ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Aziz Fall moom sëñ Modou Moussa Fall bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ak sëñ Sidi.
ak sëñ Sidi Fall
Sëñ Mamour, kaddu yi nga xamante ni Baye Moussa Seck yëkkati na ko ak ndog yi nga xamante ni sëñ Amdi Khady mu ngi koy taxaw gën gee rafetu taxaw, ndax dégg nga waaye juróom wu tedd wa mu ngi ko bàyyi woon si 24 ndab. Tey jii ni toll na si 344 si ay ndab. Wax dëgg Yàlla, yoo xëy ni buñ ko doon détaillé tey jii sax nit ñi dañ naan xanaa kii moom li muy wax, waaye lépp rek jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, maam ju tedd di ko liggéeyal.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, dañuy jaajëfalaat bu baax a baax Baye Moustapha Seck Ci waxtaan wu am solo bi nga xam ni saa su ne bu ñu demee mu di ñu leeral. Nga xam ne moom mooy jëriñ ni daanaka soññee. Comme nañ ko waxee saa su ne. Suñ ñëwee dañuy wax nañu wax leen ak seen baay Moustapha Seck. Lépp rek pour wane ne moom kon ku yàgg ci kër gi la, ku xam kër gi la, ndax def ci juddu. Waaye di jaajëfal baax nag jëwriñ ni sëriñ bi yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ci wetam. Ku ne mel ni sëñ Moussa Fall nga xam ne tudd nañ ko léegi, du ñàkk ci kanam tudd nañ ànd ak moom. Muy jëwriñ di moom sëñ Mbàkke Fallum Cheikh Ibra. Waaye ku ci mel ne itam ni nga ko waxee léegi rek, sëñ Lamp ak sëñ Maam Cheikh Khalifa yeeg ñoom, sëñ Khalifa ak sëñ Alaaji, ñoom itam di taxawu sëriñ bi saa su ne, ak sëñ Maam Ngunda am moom mi ngi topp sax jotaay bi, di ko ziyaar bu baax a baax. Waaye tamit di wax ne xam nga liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéey Cheikh Ibra la buy wone dëgg-dëgg lan mooy Baye Fall. Ndax dëgg lan mooy Baye Fall mooy koo xam ne du denc dara. Nee naa la woon fii jotaay bis Cheikh Ibra banque Serigne Touba la woon. Daawut denc dara te du sëriñ bi daa xëy yónnee loola. Te ku ñëw gis lii xam ne ki def lii moom desewul dara. Waaw, ndax moom lim xam mooy buy joxe day jël lépp bu joxe na Cheikh Ibra daan joxe. Te mboolem kër Cheikh Ibra nag, ndax lii tey boo xoolee benn buntu kër lañ wane. Te mboolem fukki buntu kër yi yëpp nii la ñuy jëf. Kon day wane ne Cheikh Ibra Fall amul kennam kennam koo xam ne jël nga àddina di ko dencal dara. Te sëñ Muntaxa daana wax ne maa ngi ciy ziar Baye Mbay Mbeng, lu bëri daf ñu koy fàttali. Ci Touba Daaru Minam, di ko ziar bu baax, sunu baay, sunu xarit. Sëñ Muntaxa day wax ne àddina jërta lebal dara ndax amulum la fayee. Àddina jërta lebal dara. Ku gis lii xam ne ñi Yàlla lañuy jëflante, waaye jëflante ñu àddina, ndax jël lu toll nii jox Cheikh Sëñ Touba, te boo ñëwee sa kër dara doo fa des. Boo sàggunul sax bor mën na la caa toppee.
Ndax li koy firndeel, bañ noppee si ndogu yi, ci korite gi am na leneen lu dem.
Ah, jeex na tàkk. Kon day wane ne lii mooy Cheikh Ibra Fall. Lii nag, sëñ Alim Badara, damay wax saa su ne ne ñi nga xam ne dañuy topp Cheikh Ibra ak di roy ak di topp am njàngaleem, lii lañ war a teg bët. Ndax lii mooy Cheikh Ibra. Waaye gis nga yi xew léegi muy folklore yeeg yooyu, yooyu du Cheikh Ibra. Cheikh Ibra mooy jëf. Jëf ju wér joo xam ni da ngay jël joxe ba mu jeex, nga leb teg ca joxe, boo jeexee day jooy.
Di ziar bu baax a baax Cheikh Lo.
Cheikh Lo Baye Fall.
Ndax sëñ Mamour.
Waaw.
Noppi nañ si ndog yi.
Te kat jàppal na université bi.
Leneen Mu ngoog.
ma ngay dox. Université baa ngay dox. Te danaa la wax leen na mbooleem njabootu Cheikh Ibra gi, kenn ku ne yaa ngi génn ci ndog yi te sa liggéey nga lay xaar. Sëñ Modou Ablaye moom tàmbali na.
Tàmbali na.
Waaw, moom tàmbali na barki démb, ma nga kër sëñ Touba gi. Mbooleem njaboot gépp nga fa, njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp nga fa, njabootu sëñ Modou Ablaye gépp nga fa, taalibe yëpp nga fa. Kon ñoom li ñu xam mooy teggi teg ca rek. Waaw, ñoo amuñu dallu.
Loolu képp. Kon ñu ànd ak waa régie, ànd ak Serigne Moussa Fall moom Serigne Mbacke Fall, di ko ziar bu baax a baax, di jëwriñ sëñ kon Amdi Khady Fall, ci kaddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko jamono ji nga xëy ne ñu ngi waaj a dem jébbali ji lu jëm si liggéey bu tedd boobu di ndogu yi. Nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziarale bu baax a baax, ni ñu ko waxee nag, Serigne Aziz Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Kon ñu ànd ak waa régie.
Ñëpp teew na.
Ñëpp teew nañ fi.
Ngir sëñ Amdi.
Waaw, si Soxna Xadi Mbàkke sëñ Fallu.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Teew si nañu.
Teew si nañu fi.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Kon nag noo ngi sant Tey gërëm ñëpp.
Kon ñoo ngi sant ñëpp. Tey gërëm ñëpp.
Sëñ bi ñaanal ñëpp.
Sëñ bi ñaanal ñëpp.
Ñu teewe ko.
Ñu teewe ko.
Na ngeen di déwén.
Ba ren di déwén.
Di ngeen déwén dàq ren.
Te déwén dàq ren.
Ànd ak jàmm.
Ànd ak jàmm.
Ak xéewal.
Ak xéewal.
Ak wér.
Ak wér.
Ak taalibe fi teew yëpp.
Ak ñi fi teew ñëpp.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ngi sant ñëpp nag.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Gërëm na ñëpp.
Gërëm na ñëpp.
Sant leen.
Sant na ñëpp.
Liggéey bi nag.
Ci liggéey bi nag.
Àgg na.
Àgg na.
Tey.
Tey.
Àgg na tey.
Àgg na tey.
Noo ngi déglu ndigal.
Nu ngi déglu ndigal.
Fu mu ndigal jëme rek.
Bu ndigal ñëwee rek.
Kenn ko jëfe.
Kenn ko jëfe.
Noo ngi sant ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Tey ñaanal ñëpp.
Tey ñaanal ñëpp.
Jëf nag.
Jëf nag.
Dafa neex.
Dafa neex.
Lu waay jëf.
Lu waay jëf.
Sa bopp.
Sa bopp.
Kon nag.
Kon nag.
Nan liggéeyal sëñ bi.
Nan doon liggéey sëñ bi.
Moom rek am njëriñ.
Moom rek am njëriñ.
Taalibe.
Taalibe.
Day tibb.
Day tibb.
Te bañ a coppati.
Te bañ a coppati.
Boo tibbee.
Boo tibbee.
Yàlla tibb.
Yàlla tibb.
Kon nag.
Kon nag.
Nan tibb.
Nanu tibb.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Lu sëñ bi bëgg rek.
Bu lu sëñ bëgg rek.
Nu ànd ak moom.
Nu ànd ak moom.
Jëf ko.
Jëf ko. Jërë ngeen jëf nag.
Ñu sant ñëpp.
Ñu sant ñëpp.
Tey ñaanal Jàmm.
Tey ñaanal ñëpp. Jàmm.
Ak xéewal.
Ak xéewal.
Ak wér.
Ak wér. Amin, amin, nan wax amin, amin, amin Fall, amin. Amin, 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 amin. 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 Amin.
Mu ngoog, Amin Fall, sëñ Moussa Fall borom Thiès, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Mamour. Kon muy jamono ji nga xamante ni ñu ngi yëkkati liggéey bi di ko jébbale ji fa Touba, ni ñu ko wanee ndogu Kawsara yi ñu ngi noonu. Waaye te beneen ku yeewee Waaw, laataa ñuy jàll si waa kër sëñ Modou Aminta, sëñ Mamour.
Ok, xanaa di fàttali
gis nga noonu la ñu yeewee keroog daanaka liggéey bi nga xamante ni kon ñu ngi ko doon def fa Kawsara Fall.
Xanaa di ci jaajëfal bu baax a baax rek mboolem njabootu sëñ Babacar Ndaw gi. Xam nga loolu moom damay tàmbalee ci njabootu maam Serif Ndaw, ñëw yegsi ci njabootu Baye Cheikh Ndaw Jaabel, waaye ñëw itam ba ci njabootu Baye Cheikh Ndaw. Soo gisee ma tudd leen nag, mooy dañ fay liggéey liggéey bu am solo boo xam ni sëriñ bi ci boppam moo jël ay mbana teg ko ci seen loxo. Ndax xam nga Baye Serif dañ ko tuddewoon Serif Assane, féetale ko ba tey njaboot gi ci kër ga lañ des, ñu ngi ñaan mu yàgg. Baye Cheikh Jaabel itam noonu, ñoom Baye Abdou Sakor, Baye Assane, ñu ngi leen di ziar baax. Waaye sëñ Amdi Ndaw it, sëñ Amdi Xadi yëkkati mbana jox ko, moom itam mu fay liggéey liggéey bu am solo foofu ci Njaareem. Di ko jaajëfal baax, di jaajëfal mboolem ña newoon ca waañ wa ñëpp di waa Njaareem. Waaye di ziar nag soxna Daba Fall moom sëriñ Amdi Xadi Fall, ñu bokk dëkk ci Touba, muy sama wayjur di sama kilifa, Baye Serigne Diop Dabaye. Fàttewuñ daal mboolem njabootu Baye Cheikh Diop Dabaye gépp nag. Ñoom waa Dabaye chaque jour tamit ñu ngi ci liggéey bi, Baye Assane Diop, Baye Mout Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di jaajëfal mboolem rek ñoo xam ne dañoo aju ci Kawsara te saa su ne itam bu ndog yi ñëwee ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ni àddina bépp seere nañ ko, di ñaan mu yàgg te sax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, na yàgg te sax. Kon lii lenn la si liggéey bu tedd bi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall mu Cheikh Chérif Assane mu ngi ko doon liggéey ci kon weeru koor wi, di ajjuma yi nga xamante ni ajjuma yéeme la, ndax nag mbooloo mu takku ñooy daje foofu ca Kawsara Fall, ca kon fi nga xëy ni mooy Njaareem, di togg ndog yi di yóbbu Touba. Xam ngeen ni keroog séddale bi, sëñ Mamour, ci li ñu dégg, maanaam boori 10 heures si guddi, 22 heures ba 8 heures du matin, ñu ngi tas lu jëm si wàllu liggéey bi, di ko dugal si Touba ak li ko wër, ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar. Kon di leen jaajëfal, di ñaan loolu mu yàgg lool. Waaye xam ngeen ni ba mu noppee it, niñ ko waxee, waa kër Serigne Modou Aminta Fall, Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta Fall, di ko ziar bu baax a baax, moom jëwriñam ba Serigne Moustapha Mbar. Ñoom it taxaw taxawaay bu am solo si kanamu sëñ Cheikh Jëmb. Ba ñu noppee ci liggéey bu tedd bi nga ko doon xam ñu ngi ko doon def si weeru koor bi, dajale nañ mbooloo mi, sant leen, gërëm leen, yokkante ay kàddu Pastef. Dañ si ànd ak njaboot gi, Serigne Fallou di si ànd ak Serigne Moussa Mbar, waaye di ubbee Serigne Jili moom Serigne Modou Aminta. Kon ñu ànd teew
moom mi nga xam ne moom lañ daan yebal ci sëñ Muntaxa ci Njaareem ci fulku ba.
Di ko ziar bu baax a baax. Kon ñu ànd seeg waa régie.
Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Mbooloo bi nu àndaloon it di wax Cheikh Moustapha rek la ñu àndi woon. Gone yi ma daan àndal yëpp, tàmbalee ko ci sama rakk jii di sëñ Abdou Rahim, noonu ñu daan def la daan def. Nee naa ko mbooloo mi su ma jotul ci ñoom ba meroog cee kenn yow a. Waaw, su ma jotul ci ñoom ba meroo cee kenn yow a, ndax su ma doon lu ma war a wax du ma wax, moo koy wax ba mel na mu war a mel, maa nag ñoom dem. Su loolu ñu war a jëflante mooy taxu jëflante kook ñoom ba mel na war a mel, ma ànd ak moom dem. Am ñag nag bu gënte ñagas la muy ñag, ñag ba du mën a aaro, la muy ñag du aaro. Kon mel na ni moom su dee su ma doonoon lu ñuy sàmm di pulooxit, kon doon na ay taxas yu ma ñag ba kenn ruuru ma. Kon loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant, ndax ñoo bokk baay bi te gënuma ko dara. Ànd ngeen ànd maak moom, àndi wut ak man ngir sama doomi baaye, àndi wut ak man ngir kii lu ma nax, daa ànd ak man ngir ak taalibe te Cheikh Rafa rek tax ak Cheikh Modou Aminta. Kon loolu maa ngi leen koy seeral. Mbooloo mi it ci loolu dong lañ tënk woon, xuloo wuñu, xeexuñu, defuñu lenn loolu wéy ci taalibe ak ndigal, loolu dong ci lañ nekkoon ak ñoom ba jëf ci ak si si. Kon Fall ñu ngi sant di gërëm, tey sàkku ñu dimbali leen, lañ naan sàkku ba tey rek, nañ dimbali gone yi te Yàlla tax, ndax am nan loo xam ne kat suñu ko defee si ñoom dana na féng, ndax xam ngeen fi ñu jëm, xam ngeen leen bëgg. Kon jërë ngeen jëf Fall, dimbali leen ci saayir, dimbali leen ci baatin, jërë ngeen jëf.
Dama ko bëgg a naabe murit rek.
Da ko bëgg a naabe murit yi.
Ban mën a ànd ak seenum xel.
Ba ñu mën a ànd ak seenum xel.
Ndax kàddu yi sëñ wax ak yéen.
Ndax kàddu yi sëriñ bi wax ak nun.
Bu ngeen àndul ak seenum xel ak seenu dal.
Bu ngeen àndul ak seen xel ak seenu dal.
Na ngeen ko war a dégg du ngeen koy may déggee.
Ni ngeen ko war a dégge du ngeen ko ni dégge.
Ndax leen loo xam ne kat ku ne ci ab jël.
Ndax na am na ci loo xam ne ku nekk ci ab jël.
Du mën a tàbbi ci yow.
Loola du mën a tàbbi ci yow.
Ku ne ci ay jooy itam.
Ku nekk ci ay jooy it nag.
Day am loo xam ne doo ko mën a dékku.
Day am loo xam ne doo ko mën a dékku.
Te nun ñuy wax ak yéen nag.
Te nee nun ñiy wax ak yéen.
Wàcce nañ suñu kàddu.
Wàcce nanu sunu kàddu.
Ba da ngeen ko mën a dégg.
Ba danañu ko mën a dégg.
Ndax day am wax, day am foo xam ne du fa àgg yéen mukk.
Day am loo xam ne du fa àgg nun mukk.
Yéen a ko moom sax.
Noo ko moom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye deesu leen ko wax fii nag.
Waaye deesu na ko wax fii.
Ndax da ci am ñoo xam ne duñu ko attan.
Ndax da ci am ñoo xam ne duñu ko àttan.
Yii ñuy wax ak yéen nag.
Ne lii ñuy wax ak nun.
Na ngeen ko jéem a dékku moom.
Nanu ko jéem a dékku.
Ndax kàddu yu woyof tooy lay doon.
Ndax kàddu yu sëriñ bu woyofal toy lay doon.
Waaye day am baat boo xam ne boo ko déggee.
Day am baat boo xam ne boo ko déggee.
La ne sa kanam.
La nekk ci sa kanam.
Nga tëb song ko.
Nga tëb song ko.
Te mën naa am sa digg loola sax.
Te mën naa am sa digganteeg la ngay song.
Sa morom taalibe ne fi.
Sa morom taalibe nekk fa.
Te bàyyiwoo ko xel.
Te bàyyiwoo ko xel.
Yow mel ne ci ab jël doo gaañu.
Yow mi nekk ci jël doo gaañu de.
Waaye mën ko gaañ nag moom.
Waaye kookee na sa digganteeg la ngay dal mën na koo gaañ moom.
Kon nag na ngeen bàyyi xel loolu.
Kon loolu yi na ngeen ko bàyyi xel.
Na ñëpp ànd ak yar ak teggin.
Te ñëpp ànd ak yar ak teggin.
Bu suñu waxee lu neex ci sa xol.
Bu sëñ bi waxee lu neex ci xol yi.
Mën ngaa jooy ci sa xol.
Man ngaa jooy nag rek ci sa xol.
Ba say rongoñ tuuru sax.
Ba say rongoñ tuuru.
Waaye yëkkat sa baat nag.
Waaye nag yëkkati sa baat ak sa jëmm.
Ak riir riir nag dal fi barab.
Ne daal di riir dal fi barab.
Loolu suñ bëgg nag ngeen bàyyi ko ci xel.
Loolu day sëñ bi moom mi ngi koy dàkkaafu, bëgg ñu bàyyi ko xel te jéem a téye sunu bopp nag.
Ndax kii wax ak yéen kat.
Ndax nee na kii wax ak nun.
Bàyyi na xel loolu.
Bàyyi na xel loolu.
Day am ñoo xam ne.
Ne day am ñoo xam ni.
Buñ daanoo duñ lor waaye dana lore.
Bu ñu daanoo ñoom de duñu loru, waaye nag danañu lor ka ñuy dal ci kawam.
Moo tax sëñ bi nag bi wax ak noonu.
Moo tax sëriñ bi biy wax ak noonu.
Day am loo xam ne da ko ci bàyyi xel.
Day am loo xam ne da ciy bàyyi xelam.
Ne ba wax ju neex joo xam ne.
Wax ju neex joo xam ne.
Lu nekk sa kanam nga dal ci rek.
Lu nekk sa kanam nga dal ca.
Moom jëru ko.
Jaru ko de.
Nan la wax dëgg goo xam ne.
Nañu la wax dëgg goo xam ne.
Da nga ca mën a jëriñu te jëriñu.
Di nga ca mën a jariñu jariñe ca.
Loolu dong la sëñ waxee noonu nag.
Loolu day la sëriñ bi waxee ak noonu.
Waaye du jullu ci lu neex loo xam ne kat.
Jublu ci loo xam ne kat lu neex la lu mu nuy neexale.
Bànneex day fees suñu xol.
Ngir bànneex bu wees sunu xol.
Nuy tëb dal.
Nuy tëb di dal.
Déedéet, day wax dëgg goo xam ne.
Déet, day wax dëgg goo xam ni.
Njariñ da njariñ lay feesal.
Njariñ lay feese dell.
Di jariñe di jariñu.
Di jariñe di jariñe.
Loolu laa bëggoon wax ak yéen rek.
Loolu day la sëñ bi bëggoon a wax moom.
Tey jii bi démb rek.
Nee na liggéey bi li ci des nag mooy bii ñu génn démb rek.
Weeru koor bu mag bi nu génn.
Muy weeru koor bu màgg bii ñu génn.
Ndigalal Sëñ Tuubaa lu mu jox Seex Faal.
Muy ndigalul Sëriñ Tuubaa lu mu jox Cheikh Ibra Fall.
Seex Faal woonu ci nag.
Cheikh Ibra Fall woonu ci nag.
Ba ñëwee.
Nee na te ban ñëwee.
Na ko sëñ bëggee woon rek.
Na ko sëriñ bi bëggee woon rek.
Nu defee ko.
Ñu defee ko ni.
Xolam sedd ci lool.
Ba xolub sëriñ bi sedd ci lool.
Ni ko sëñ Jili waxee rek.
Nee na ni ko sëriñ Jili Fall mi waxee rek.
Ndaw yi doon yóbbu liggéey bi.
Ndaw yi doon yóbbu liggéey bi.
Ñoom indi nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Indi nañ ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Waaye ki doon liggéey liggéey bi itam.
Waaye ki doon liggéey liggéey bi itam.
Am ngeen ngërëm muy Seex Ibra Faal.
Am ngeen ngërëmam muy Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Fall ka démb.
Ndax sëñ Cheikh Jëmb Fall kat démb.
Ñu jot nañu mboolem ay cantam.
Jottali na mbooleem ay cantam.
Ak ngërëm.
Ak i ngërëmam.
Mboolem ku jàpp ci liggéey bi rek.
Ci mbooleem ku jàpp ci liggéey bi rek.
Liggéey bi nag ñi jàpp bari na lool.
Liggéey bi nag ñi ci jàpp bari na lool.
Waaye ni ci waay jàppee rek.
Waaye ni ci waay jàppe.
Xam xam ko.
Xam nga ko.
Ñu nekk ci fukki régions yi ñeent.
Ñi nekk ci 10 régions yi ak ñeent. Ñi nekk bitim réew.
Kenn ku ne rek.
Kenn ku nekk rek.
Wet ga nga ci féete.
Wet ga nga ci féete.
Ànd nañu waa réew mi.
Ànd na noog waa réew mi.
Def ko ni ko sëñ bëggee.
Def ko ni ko sëriñ bi bëggee woon.
Kon suñu borom mi nga xam ne mooy nangu jëf yi.
Kon suñ borom yi nga xam ne mooy nangu jëf yi.
Tey fay jëf yi.
Tey fay jëf yi.
Ñu baa ñaan fay leen ngeen di fay.
Sëriñ baa ngi ñaan mu fay ci ngën gi fay.
Te liggéey bi ñu yàgg koo liggéeyal sëñ bi lool.
Te liggéey bi ñu yàgg koo liggéey sëriñ bi lool.
Liñ ci yéene nag.
Ci liñ ci yéene nag.
Suñu borom defal ko ci.
Suñ borom defal na ko ci.
Mooy jekku jekku lool rek.
Mooy jekk ko lool rek.
Bu ni ko sëñ bëgg ni ma ne ko rek.
Ba nu ko sëriñ bi bëggee rek ñu mane ko noonu yi.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati.
Mboolem ñi fi teew.
Nee na mboolem ñi fi teew.
Suñu baa ngi ñaan sa borom.
Sëñ baa ngi ñaan sa borom.
Guddal suñuy fan.
Mu guddal suñuy fan.
Te wéral suñuy yaram.
Te wéral suñuy yaram.
Dolli suñuy kàttan.
Te dolli suñuy kartan.
Dolli wërsëg ak xéewal yi.
Dolli wërsëg yi ak xéewal yi.
Kenn ku ne la ca xolam.
Ba kenn ku nekk la ci sab xol.
Yéene ko liggéeyal sa borom.
Te nga yéene ko liggéeyal sunu borom.
Yéene ko liggéeyal sa kilifa.
Yéene koo liggéeyal sa kilifa.
Baa nga bëgg sa njaboot.
Baa nga bëgg ko ci sa njaboot.
Yàlla na ko Sëñ Fall defal ñu ñëpp.
Yàlla na ci Cheikh Modou Fall defal ñun ñëpp.
Bu ñu jógee daal.
Nee na daal buñ fi jógee daal.
Genn gàllankoor àdduna.
Genn gàllankooruk àdduna.
Mën na saa borom teqale ko ak noonu.
Nanu sa borom teqaleeg moom.
Waaye defar saayir ak baatin nag.
Waaye defaruk saayir ak gu baatin nag.
Yéen am ngeen ko fii tey nga jógee.
Ah, sëñ bi nee na am nañ ko fii tey buñ fi jógee.
Kon nag ñu ñaan.
Kon nag nee na mi ngi ñaan.
Nawet bi nga xam ne tàmbalee biig.
Nawet bii nga xam ne dafa tàmbali biig.
Daraje Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Ci daraje Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
Xam ne bu nee nawet moom.
Nga xam ne bu nee nawet moom.
Day mel ni béykat yi rek ñoo ko moom.
Day mel ni béykat yi rek ñoo ko moom.
Waaye lu waay di yëngu rek.
Waaye lu waay di yëngu rek.
Te bëgg caa liggéeyal sëñ bi.
Ca bëgg caa liggéeyal sëriñ bi.
Lu am nawet la ci yow.
Loolu am nawet la ci yow.
Kon sa borom mi noo ngi ñaan mun na barkeel nawet bii.
Kon sa borom ñi ngi koy ñaan mu barkeel nawet bii.
Àggale ko rëkk.
Àggale ko rëkk.
Te mu
Te mel na ndog bañ cee am.
Lu waay yëngu itam.
Lu waay di yëngu itam.
Suñu borom defal la ci la nga bëgg lépp.
Sunu borom defal la ca la nga bëgg lépp.
Mu mën caa liggéeyal sëñ Tuubaa.
Ba nga mën caa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal.
Moo ñaan sa borom teew gi ñu fi teew.
Nee na mi ngi ñaan suñu borom teew gën fi teew.
Na fi teewaat déwén.
Nan fi bokk teewaat déwén.
Kenn bañ cee manqué.
Te kenn bañ a manqué ci ñun.
Ànd ak jàmm nag.
Te ànd ak jàmm nag.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëfati.
Sëñ moom gis na ñëpp.
Sëriñ bi nee na kat gis na ñëpp.
Gis na jëf yëpp itam.
Gis na jëf yëpp.
Saa borom mi nga xam ne nag.
Sa borom mi nga xam ne nag.
Jëf yi moom.
Jëf yi.
Lu mu bari bari bari.
Lu bari bari bari.
Mën na ko teqale.
Mën na koo teqale.
Kon nag seen jëf yi.
Kon nag seen jëf yi.
Kenn defee ni.
Bu ci kenn defe ni.
Sëñ bi gisul sa jëf.
Sëriñ bi gisul sa jëf.
Sëñ bi gis na jëf yëpp.
Sëriñ bi gis na jëf yëpp.
Ñaan saa borom nangul na ko bu baax.
Mi ngi ñaan suñu borom mu nungul ñu ko bu baax a baax.
Li ñu bëgg saa borom defal ko ci.
Te liñ ci bëggoon lépp suñu borom defal ñu ko ci.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nee na jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall moom Sëriñ Modou Fallou Fall. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbar, jërëjëf Sëriñ Jili Fall, waaye mboolem njabootu sëñ Modou Aminta. Sëñ Mamour, man dama naan defaru am na fépp. Waaye kër gii de ku fi dugg da nga defaru.
Waaw wallaay.
Ndax nag dañuy faral di wax naan maanaam am sunu borom moom wala àgg si sunu borom mun na nekk xëy na. Waaye day séntu nañ si borom yi teggin. Moo gën a jekk si àgg fa sunu borom. Ñoom kër gi am nañ teggin na nga fa dëggantaan, te ku fa taxoo ñoom di nga yore teggin.
Waaw, jërëjëf sëñ Aline Badara. Xam nga sëñ Modou Aminta moom xam nga damay wax saa su ne ne dafay mel ne kaset boo xam ne Cheikh Ibra daf ko def rek, maanaam ñu dellu ba jamono dellusiwaat ñu teg ko. Moom boo ko xoolee da ngay xam ne kii dañ koo ràngoon ngir mu ñëw ngir indiwaat dëgg-dëgg Cheikh Ibra. Ndax waxuma la yar beeg teggin yi muy jàngale, waaye noo mën a toll boo toogee ci kanamu jàngale nag taalibe. Waaw, maanaam am na kenn ci kilifa yi ku mas a wax ne ànd ak sëñ Muntaxa ñëw fa, defe naa bi ñuy leeral gannaaw sëñ bi la, mu wax ne man ka ndekete nax ju dama koy jàngale, waaye rek ndekete fii la nekk, maanaam loolu. Waaw, boo ñëwee fekk ko fa la Cheikh Ibra. Kon nag koroog ba sëñ bi bindee téere bi ba Cheikh Ibra ñëw mu teg ko ci loxoom ne ko yaa ngi nii, loola day sëñ Modou Aminta ko indiwaat.
Tekki.
Waaw, moo ko tekki. Moo tax keroog li sëñ Ndiaga Diop doon wax AIM daf ma marqué ba tey. Bi mu waxtaan ba toll ci sëñ Modou Aminta, daf ne kooku nag buñ ko indi woon fii di ko waxtaane tey ci wàllum njub ak yooyu, seen téere yëpp dañ koy lakk, du jar ngeen di jàng beneen, dañuy jël sëñ Modou Aminta rek teg ci kii. Léegi nag loolu day wone kon boo ñëwee xool jëmmi ñu tedd ñii fi jël kàddu, loolu tàmbalee ko ci sëñ Jiili mi nga xam ne moom lañ daan yabal ci sëñ Muntaxa ca fulku ba mu yóbbu ndog yi. Moo jëlaaleel kàddu sëñ Moussa Seex mu sëñ Sefa Xadi Géey mi nga xam ne moom lañ daan booleeg ndog yi jëm ci Seex Sidi Maxtaar fii ci kër Touba ca jumaa ja. Loolu yëpp day wone ne kon Ma ngoog moom itam loolu day wone ne kenn xamut Cheikh Ibra daal daa wonewaat boppam.
Borom mbégte dëgg.
Ndax sëñ Moustapha Sylla mi dafay wax lu am solo, dafa wax ne doy na ci nga xam sëñ Modou Aminta rek xoolal sëñ Moustapha Seex, ndax buñ ne nit ki ne dañ naan ko ko yar, te jëmmi sëñ Moustapha Seex boo ko xoolee xam ne sëñ Modou Aminta ko yar, nga xam ne kon sëñ Modou Aminta dañ koy ber mu bokk ci. Waaw, loolu day ñëw, daa ñëwaat wonewaat dëgg dëgg Cheikh Ibra. Waaw, loolu xam nañ ko ci moom bu wér. Waaw, te loolu feeñ na ci njaboot gi, yàlla na leen fi yàlla yàggal. Kàddu yi sëñ Moussa Mbar wax ak yi sëñ Fallou wax yu am solo la, loo xam ne delloo si waat na taalibe yi bu baax a baax a baax. Koro damaa wax ne damaa wax kenn ci kilifa ya fa toogoon ne sëñ Moussa de tey pikiir nañu pikiir boo xam ne day wane ne ndax fi mu njëkkee jël kàddu rek daanaka tax na ba jotaay, xam nga jotaay Baay Faal yi, xam nga ni mu demee moom, bu wax ji commencé rek am na gars yi sama classe dañuy teel a yéeg, dañuy daal di mujj dootuñu xam ci jotaay ba dara. Waaye bi mu njëkkee jël kàddu dafa maanaam dafa daanaka gars yi dafa wàññiwaat dangar ji ba nga xam ne maanaam da nga gis koo xam ne sax day jékki-jékki ba yëf jàpp ko du mën a jóg, waaye faaw mu jooy, waaye du mën a jóg. Loolu lépp day wone kon ne ak taalibe rek am solo, te saa su ne dañ koy jàngale. Noo ngi ñaan ñu yàgg fi loolu nag te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sëñ Aline Badara daal dañuy lépp daal day delluwaat ci waa ji rek.
Ci waa ji.
Waa ji daal moo ci bokkul.
Ndax génn na ci réew mi, jéggi ay frontière.
Waaw.
Loolu moom moo ko dundandoo moom.
Maa la wax loolu.
Ndax waa ji yaakaar naa ne réew bu ñu teew rek gis nañ ko fa bu wër a wër a wër. Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, waa Canada de xam nañ ci dara ñoom.
Ñoom looloo tax seen jëf.
Waaw.
Maanaam duñ ko mës a wuutee.
Ndeysaan.
Liggéey bu am solo boo xamante ni waa daayira Touba Canada, mboolem mbokki Baye Fall yi si njiitalu nag Serigne Maam Cheikh Fall.
Waaw.
Moom Chérif Hassan Fall, moom Cheikh Chérif Hassan, maanaam taxaw taxawaayu kilifa, waaye taxaw taxawaayu taalibe di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ca Canada. Ànd ak ay mbokki taalibe lim bu takku Ci ay gàtt, waaye lim bu takku si alal jébbal na ko kii nga xëy ni moom mooy Serigne Cheikh Jëmb di fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom it si biir weeru koor wi ñu ànd seeg waa Régie teewlu élément boobu te dikkaat.
Daayira Canada bi nag ñoo ngay nuyu sëriñ bi ak njaboot sëriñ bi nekk Canada gépp, te maam Cheikh Fall doon njiit la. Ren nag liggéey bi dafa yokku, ñaan ga nga leen doon ñaanal yegsi na. La tax mu yokk mooy liggéey bi Canada la daan jóge rek ak Sénégal gii, waaye ren nag Amérique ak France ak Suède ak dëkk yëpp da cee làppi, dëkk yëpp bokk nañ ci liggéey bi léegi. Kenn ku ci nekk nag dajale nga loo man ak loo mënut, jox ko maam Cheikh ñu dajale ko andil ko sëriñ bi. Dëkk yam ñu waxoon nag, dëkk bu ci nekk limal nañu ko, waaye ñëpp rek at ñëpp rek seen liggéey yegsi na. Moo waral mu doon fukki nag ak benn ak téeméer 1 million ak 50,000. Ñooy nuyu sëriñ bi di ko siyaare, di ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool te wér topp ca. Ñoom nag ñoo ngay sant bu baax, ndax xam nañ ni dimbali nga leen. Ñi fa nekk ñëpp day ay liggéeykat lañu, rawatina Canada. Ñii toll ci seen kit jeex, ñii toll ci doon liggéey ci barab contrat bi di waaj a jeex, ñii toll ci wàllum njàng, ñii toll ci war a dugalaat seen kayit. Waaye xam nañ ni jëf gi ñuy jëfal Cheikh Fall, bu ko sëñ bu tegoo ci loxoy sëñ bi rek, jafe-jafe yëpp sama borom dana ko dindi, xéewal yëpp dana bàddeeku. Ñi nga xamee ni nag ñoo ngi ci wàllum Europe jàpp Amérique, ñoom it ñëpp tàbbal nañ ci seenum ñaq. Lañ ci sàkku it mooy sëñ bi fajal leen seen soxla. Murid yi nag benn soxla rek la ñu am, mooy yàgg fi ak wér ak mën a liggéeyal sëñ bi, te xam ne boo leen ko ñaanlee sama borom dana leen ko defal, daañ ko am. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moo doon kàddu yi nga xamee ni ñoo ngi ko doon jotal sëriñ bi. Sëriñ bi nag am na ay kàddu yoo xamee ni wax na ko. Kàddu gi moo jëm ci maam Cheikh Fall mu Sërif Assane Fall di rakki sëriñ bi nekk ca Touba Canada. Ñoom lay adressé kàddu yi. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm fu ngërëm tàmbalee. Yéen ñi nga xamee ne nag yéen a nekkoon foofa ñëw nekk fii ci Sénégal gi jàpp ci liggéey bi, sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm, xolam sedd na ci yéen guy yi, ndax ñoom ñoo ngi foofu waaye yéen a leen nekkal fii. Liggéey bi boo leen mënee mu tàbbi seen loxo ngeen dem defee ko ni ko sëñ bi bëggee, ñëw jébbal ko sëñ bi. Sëñ bi nee na jaa ngeen jëf, jaajëf nag ku jëfe ko moom. Sëriñ bi nee na sëñ maam Cheikh ci boppam sant na ko, gërëm na ko, xolam sedd na ci moom guy. La mu waxoon démb nag moom lay waxaat rek. Canada it la muy yaatu yaatu it benn jëwriñ dong la am, muy maam Cheikh Fall. Moom la fa sëñ bi digal. Képp koo xamee nag yaa nga fa tey jëfee ndigalu Cheikh Fall, na nga aju ci moom, na nga jëfee loolu, na nga nekk ca loolu. Ndax dëkk yi bari na, waaye jëf jii di ñëw ci koor gi wax dëgg yàlla sëriñ bi beral na leen aw cant. Amaana nag lu waay jëf sa bopp nga jëfal. Kër gi nag du kër wax, kërub jëf la. Waaye képp ku jëfit des na ko gaaral sëñ bi, sëñ bi ñaanal la sama borom yéwénal say mbir. Kon waa Touba Canada ak ñi nekk Ndakaaru ak ñi ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp rek, bañ yeboon nañ rafetum njort te dalal seen xel, te xam ne li ñu bëgg de xam nañ ko, te sëriñ bi dana leen ko defal. Ndax Cheikh Ibra Fall képp ku def ab bëgg moom Cheikh Ibra def sa bëgg. Liggéey bi ngeen fekk sëriñ bi mu doon liggéey bi nga xamee ne sosuñu ko ci ginnaaw sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Sëñ Touba ci boppam moo ko sos, Cheikh jox ko ndigalu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra wax ne ndi ndogu yi may toggal sëñ Bamba, ku ma jox lu tolloog tànk Ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàbbal la àjjana.
Jërëjëf. Kon sëñ Mamour, gis nga jëfub maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu ngi fépp. Moo tax gis nga ñii nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi nga xëy ni dañoo dem Canada, ca Amérique, ngir nag daal di fay yëngatu, di fa daan seen doole. Yamuñ ci loolu képp, waaye nag lépp lu ñu fay def it dañ koy jébbalaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Ànd ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Fall, moom Cheikh Chérif Assane. Moom it dafa mel ni lii at bu jot day jëfam day agsi si sëriñ bi. Lépp rek ngir wane ni fi mu nekk it mu ngi fay liggéeyal maamam. Sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di jaajëfal bu baax sëñ Omar Doumbouya ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko, waaye di ko ziar bu baax te koy ñaanal mu sama borom defal ko wér nag ak yàgg. Jàmbaar dëgg la, ak sëñ Magay Ñang ak mbooleem ñoom Cheikh Mbaye, Jibi Diagne, ñoom ñëpp nekk foofu ci kër gi. Waaye sunu bàjjen soxna Mbaye Silla moom itam di ko ziar bu baax a baax, nekk foofu ci kër sëriñ bi. Waaye di ziar bu baax mbooleem mbokki taalibe yëpp. Waa Canada yi fàttewuñ leen benn yoon, saa su ne dañuy faral di wax ne borom pas-pas lañ, ndax jàmbaar lañ, surtout nag ñi nga xam ni itam ñi ngi fiit. Saa boo xam ni rek ñoom yónnee nañ àddee ji, ñu dem defar ko ba mu àgg, yóbbul ko sëriñ bi. Loolu itam pas-pas la mboolem daayira yëpp. Waaye di jiital sëñ maam Cheikh mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la nekkal foofu di liggéey liggéey bu rëy bi nga xam ne saa su ne ñi ngi jàppale sëriñ bi, di ko sotle saa su ne itam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye di ziar mboolem mbokki taalibe yëpp nag, rawatina waa daayira Jazbul Murid nag, di leen ziar bu baax a baax ci njiital sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Ñoom it xam nga ne ci biir koor gi def nañ ziar bu am solo ci sëñ Cheikh Jëmm. At mu jot ñu dajale seeni addiya ci biir koor gi, waajal dem ànd ak waa daayira bi yëpp ñëw ziar sëriñ bi. Ñoom itam sëñ bi liggéey bi mu teg seen loxo muy daaray Alxuraan ji, ñu ngi ci saa su ne itam. Xëy na jamono yi nga xam ne koor gee taxoon, waaye incha Allah du yàgg dara fan yi ñu nekkaat ci ngir yënguwaat comme ni nga xam ne ne la ko sëriñ bi santaane woon pour ñu liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Aliou Badara fan yi def nañ ko, mooy bi koor gi jàllee dajale nañ ñoom sët yëpp dajaloo ci kër sëñ Fallou Fall Cheikh mu sëñ Cheikh Khady Gueye, woo mboolem rajo yi ñu ñëw ba ci Lamp Fall télévision ak ñëpp doon nañ ko jàlle en direct ngir santaat mbokki taalibe yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nañ ko ci koor gi. Waaye jaajëfalaat bu baax a baax itam mboolem ñi nga xam ne doon nañ jàpp ci ndog yi. Loolu nag ñi ngi ciy ziar bu baax mboolem njaboot gi, sëñ Modou Fall, sëñ Khadim Fall, sëñ Maam Gunda ñoom ak sëñ ñoom ñëpp rek ak Baye Jili, mboolem ñi nga xam ni ñi ngi topp jotaay bi. Waaye fàttewuñ nag sëñ Taala mu sëñ Ngunda nga xamante ni moom saa su ne itam xam nga ne mooy yor communication bi saa su ne, sëñ Dame Soda, ñoom ñëpp di ziar daal mbooleem daayira Jazbul Murid bi yëpp, te di leen ñaanal sama borom defal leen tam ci liggéey bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Naar Fall nag moo leen nekkal fii ak soxna Nabu, di leen ziar bu baax a baax sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, xam naa ne dinañ ci ñëwaat sax ñoom si jotaay spécial mu gën a yaatu. Xam ngeen ni wax nañ fi Canada, waaye te Paris moom sëñ Mamour ñoo ko dundandoo. Di liggéey bu am solo boo xamante ni jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy liggéey, ndax suñu borom taw feexal nañu, sëriñ bi boole noog moom, mu dalal ñu foofu ci Paris.
Serigne Cheikh Fall Khady Gueye.
Di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye Fall. Di ko ziyaaraat bu baax a baax a baax Fall, moom mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la fa nekkal, di liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ni mu koy liggéeyalee foofu moom la koy liggéeyalee fii, ndax jëfam mu ngi agsi saa su ne ci jëf yi nga xamante ni mu ngi war a am fii si jëf yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag sunu borom moom la taw féexal, mu yor fa projet kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Dinañ si ñëw bu ñu seetaanee élément bi nga xamante ni kër gi muy toggee ndogu yi sax, ndax it day toggi ndogu di yóbbu si ñaari kër Serigne Touba yi nekk foofee ca Paris, di Touba Aulnay-sous-Bois ak bi nga xamante ni mooy kër Serigne Touba gi nekk Taverny. Ñaar yëpp suñu borom dogal na ni dem nañ fa. Ñu ànd seek moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, mën si am benn aperçu ca dikkaat li des si waxtaan bi sëñ Mamour.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bisimilah, ñu ngi fii ci Galini, 154 avenue Galini. Ndog yi nga xam ne nii moom la ñu toggal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy ndigal loo xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ko Serigne Touba digaloon, muy ne ko dama am gan muy weeru koor, mu xamal ne ko bu gan gi jotee naa ma bëgg nga teral ko. Loolu waral nag ndog yi fii ci Paris, ñu ànd koog mbooleem taalibe yi nekk fii ci Paris, Baye Fall yëpp ak Muridullahi yëpp daal ñu ngi fii ànd koog ñun, ñu koy togg di ko yóbbu ko Serigne Touba yi. Lii mooy juróom benneel at boo xam ne nii ñu ngi koy amal fii ci Paris. Man Serigne Cheikh Khady Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndaram Cheikh Fall.
La ilaha Illallah. La ilaha illallah.
Maaleykum. Waaw, ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi, di julli ci Seydina Mouhamed, di barkeelu ci weeru Ramadan bi comme at bu nekk duñ koy defee. Sëñ bi nag li muy liggéeyal maamam duñu ci yaatal, duñu ci feexal, bëgg ñu am ci ndam. Yal na ndam li yokk.
La ilaha illallah.
Oh bah écoutez, moi à l'arrivée, je vous aime tous, hein. Et je suis là parce que bon, ça me plaît beaucoup, je suis bien avec vous et puis à l'arrivée, ça me change et puis je suis aussi musulman comme vous, hein, sans problème. Bah oui, je sers de chauffeur. Malheureusement, la semaine dernière, il m'a gardé tard, mais tant pis. Hein. J'ai raté des rendez-vous après, mais bon, je suis toujours là, la preuve. Voilà, je suis au rendez-vous, fidèle au rendez-vous.
Waaw, moom day ñun day kuréel Zikrullah bi Touba Paris di yëngu fële ca Château d'Eau, di daje samedi bu ne di sikar, di tudd Yàlla. Maam ñëw barkeelu nag ci ndogu yi sëñ Cheikh Khady Gueye Fall maam di amal at gu jot, nga xam ne moom maanaam suñu waar la. Maam ndogu moom ab Baye Fall moom bu weeru koor jotee ku la woo ci ndogu woo na la ci li la gënal rek Fall. Ñun nag dajale nañ suñu koom, dajale maam li ñu war a dajale lépp ba yónnee ko ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ba noppi nag dolli si waat àndaat ak sëñ Cheikh Khady Gueye ci li ñu suñu borom wërsëkalee, ñu àndaat ak kook moom fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra rek, togg ndogu yi fii ànd ak moom dem yóbbul ko ñi fi nekkal Serigne Touba ci dëkk bi, barkeb Cheikh Ibra.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah, Yàlla yaay buur bi borom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur bi borom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur bi borom. La ilaha, Yàlla yaay buur bi borom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur bi borom. La ilaha illallah, Yàlla yaay buur bi borom.
Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla jàppale ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bii bu mu taxaw mukk, Yàlla na gën a yokk. Waaw, Yàlla na Sëñ Tuubaa dugal loxoom, Yàlla na Yàlla dimbali ba bu ngeen ci gis seen bopp. Waaw, ndax gis sa bopp ci mbir mooy li gën a woon ci àdduna. Bari na lu ñu ñàkk gis boppam ak ko xañ, ndax nit lu mu gis boppam rek Yàlla da cey génn. Waaw, te Yàlla nag lu mu génn rek mbirum seytaane la. Kon Yàlla na leen Yàlla dimbali ba bu leen ci gis seen bopp. Kàddu yi daanaka waajuñu ko, waaye daal ñu ngi leen di sant bu baax. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lii nga xam ne moom lañ jàllale léegi, sëñ Mamour, te dinañ si ñëwaat mu gën a yaatu. Di liggéey bu rëy bi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu ngi koy def ca Paris, te du teg si suñu bët. Muy ndog yi nga xamante ni alxames bu jot mu ngi koy toggee foofu ci 154 avenue Gallieni ci Bagnolet, ngir nag di ko yóbbu kër Serigne Touba gi nekk Aulnay-sous-Bois ak kër Serigne Touba gi nekk Taverny. Waaye barab bi nga xamante ni moom la koy toggee, xam nga ni ab naar di ab marocain moo ko abal. Di barab bu yaatu, salle yu yaatu ak bien équipé. Nga xamante ne barab boobu sax sëñ bi dafa am xemmemte fu jëndal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, def ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ca Paris. Nga xamante ni mbokki taalibe ñu ngi ko siy fekk si. Ca détails yi ku ko soxla dëgg da ngay def ñetti W 3 W www.kërmaamcheikhibrahimafall-6paris.com, maanaam 3 W kër maam Cheikh Ibrahima Fall Paris point com. Soo ko defee, boo si duggee, am na fu ñu bind "fait un don". Soo ko cliquer, foo mën di nekk si àdduna bi, di nga mën a joxe sa participation. Te doo jug fi nga kii. Te mbokk yi nag ñu ngi siy jëf bu baax a baax. Te kër Serigne Touba fu mu am, kër Maam Cheikh Ibrahima Fall war naa mën a am fa wet ga, sëñ Mamour, ngir nag kër Serigne Touba moom dañ koy wegar di ko ber. Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall mën a njaboote ñëpp. Liggéey bi nga xam moom la Serigne Touba soxla si jaam ñi, kër Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko taxaw. Kon sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, yàlla na àggaleeg jàmm. Tey dinañ ñëwaat ak moom si yeneen jotaay, ndax tourné nañ fa ay jotaay yu bari, sëñ Mamour, di ko dig mbokki téléspectateurs yi.
Tubarkalla, xam nga sëñ Adim Badara, kër googu mën nañ ne daanaka sotti na ba noppi sax, ndax xam nga ne Cheikh Ibra lu mu bëgg lu ne dana sotti. Damay wax saa su ne taalibe yi ne leen ñun li ñu war a def saa su ne mooy di xam li ñu war ñu di ci ne. Ndax xam ngeen ne kër Serigne Touba, bañ xamee xamee ko ba tey, gisuñu benn kenn ku bokk ci njabootu Cheikh Ibra wala ku bokk ci Baye Fall sañ faa dal wala mu teg fa tànkam, lu dul dem ziar njabootu Serigne Touba delsi. Te lu bëri ci waa kër Cheikh Ibra gis nañ buñ demee bitim réew, am na ci ñooñ ci ay hôtel la ñuy dal. Te bu fa kër Cheikh Ibra amee, loola day daal di saafaraw. Bu boobaa képp ko fa dem ku ne da nga dal ci kër Cheikh Ibra gi, ndax kilifa yu mag yoo xam xam nañ leen, suñ demee suñ leen bëggaan a dalal ci kër Sëñ Touba gi sax dañuy joxe ngànt, mosuñoo fanaan ci kër Sëñ Touba gi. Loolu sañ ñu ko.
Sañuñu ko de.
Waaw, léegi nag kon nag buñ ñëwee Europe war nañoo mën a fekk kër Cheikh Ibra Fall ñu dal fa. Kon loolu moom ñu ngi ciy soññ mboolem àdduna bi yëpp, di ci soññ taalibe yi ne foofu, di wax ne du loo xamante ne bii lu ñuy wax ci sunu làmmiñ ni rek, waaye lu ñuy jëf la, ndax dañ cee teg suñu bët. Waaw, ndax jóge dem nañ fa, xëy na kenn xamul fu ñu daloon, fu nan ak nuñ fa dalee. Kon xam nañ ne kër Cheikh Ibra Fall lu jaadu la ca Paris, lu jaadu la itam ci fépp ci àdduna bi. Na mu war a amee Paris noonu la war a amee Amérique, noonu la war a amee Italie, noonu la war a amee fépp. Waaw, ndax itam lépp lu ñuy togg di ko yóbbu ci kër Sëñ Touba rek, ci kër Cheikh Ibra lañ ko war a togg yóbbu ko fa.
Te moom sëñ Mamour, li wane ni maamam moo ko taw féexalal ngir mu diriger projet bi, mooy fi mu ne nii sax dafa wut appartement spécial. Xam nañ ci dara. Boo xamante ni yenn mbokki taalibe wala mbokki sénégalais yi nga xamante ni dañuy nekk si jafe-jafe, ñoom lay jël di leen dalal si appartement yooyu. Nga xamante ni tey jii bu Yàlla dogaloon loolu am, kenn dootul tumuraanke fenn. Ku mën di ñëw dinañ leen mën a fat. Waaye gone yi nga xamante ni dañ fay juddoo, war a mën a jàng seen diine, dafay am solo trop. Kon ak barab yi nga xamante ni mbokki taalibe yi fa la ba bëgg a jàng xasida wala tudd Yàlla, da ngay gis ñuy dem di louer ji ay salle. Loolu bu taxawee, xam nga ni salle ba fa nekk mun na dalal ku mu mën di doon, mun na dalal lu ne it, événement lu mu rëy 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 rëy. Kon lii lu ñu war a mën a sot la nun ñëpp, muy www.keurmamcheikhibramafall-paris.com. Ku fa dugg, détail yëpp di nga ko am. Ku si bëgg a participer it, foofu am na benn lien bu ñuy wax fait un don. Maanaam boo si cliquer, li nga bëgg a jëf di nga ko mën a jëf fi nga toog ak foo mën di nekk nag si àdduna bi, moo xam fii Sénégal wala feneen si biti réew. Moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye daal, lii nga xamante ni suñu borom taw feexal nag ko, yàlla na ko suñu borom kattanal ba mu mottali ko, sëñ Mamour, si jàmm. Te ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax Taysirul Asir, di xaside bi nga xamante ni moom, ni nga ko waxee, ne suñu lépp jaar rek defaru.
Lépp jaar defaru.
Te ñaar ñi nga xamante ni suñu borom ñoom la taw feexal.
Ma ne ko sëñ Ibrahima ak sëñ Jiiri ke dañoo bëgg a dimbali rek.
Mu ngoog, ñu koy taxaw. Te di si jàmbaar lool nag, ba big si guddi ñi ko doon seetaan dañ siy di jàmbaar lool, ñu si jàngee lu bare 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 bare. Waaye waxuma la dara sax, waaye ñaan ngiñ si ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar, ndax moo taxaw ñëpp dégg ko, moom Cheikh Sidi Muxtaar, mu ne dama bëgg ngeen ñaanal ma lii nga xamante ne moom laa sumb, ma àggale ko si jàmm. Jëwriñ Serigne Alioune Thioune nga xamante ne moom dafa am ndimbalam Serigne Touba, ni nañ ko ñaanal mu naal yi mu naal, mu àggale ko incha Allah.
Ba naal yeneen
te naal yeneen naal. Kon nag ñaan googu si barkeb Taysirul Asir, te xasida Sëñ Touba yi moom mën na lu ne.
Wallaay wallaay.
Kon nag yàlla na ko sëriñ bi def bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu góorgóorlu ñun ñëpp. Kon dimanche le 16 juillet à 15 heures incha Allah. Waaye li ko jiitu mooy réservation yi. Ku bëgg place, ndax place yi dañ ko limité, mun ngaa woote si 88 628 19 40. Li ko dalee nag kon bés bu Yàlla sàkk de maanaam 9 heures ba 22 heures, boo ci wootee dinañ la mën a jàppal place, ñu mën a xam ni kon bokk nga si ñu war a fekkee tëj-tëj xasida gii nga xëy ni ku fa ñëw di nga dégg njàngum xasida, ku fa ñëw di nga dégg maanaa yi ñu war a leeral si xasida ak Taysirul Asir. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu mën see barkeelu. Sëñ Mamour, xam naa ni looy tàggoo.
Jërëjëf, xanaa di jaajëfal bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ziar bu baax mboolem waa Touba, soxna Oumy Fall moom sëñ Mourou Aminta Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Foofu ci kër ga, ci kër Baye Cheikh Ndaw ak mboolem njaboot gi yëpp nekk foofu. Waaye di ziar bu baax a baax sunu bàjjen Adja Dikke Ndour fii ci Cité Fadia, ñoom itam dañuy topp saa su ne itam di bugg bëgg sëñ Touba, bëgg Cheikh Ibra lool nag, saa su ne itam di ci jëf, di ñaan sunu borom yàggal ko bu baax te wéral ko mboolem njabootam gi yëpp nag. Waaye di ziar bu baax a baax soxna Khady Sarr, bokk ci daayira maam Seynabou Ndiaye, waaye di jël ziar bu jëwrinam soxna Fatja teg ko ci loxol mboolem daayira maam Seynabou Ndiaye bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di fàttali nag waa kër sëñ Mour Ablaye Fall Ndar ci liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy liggéey ci kër Serigne Touba gi ci jumaa ji.
Di si ziar sëñ Cheikh Lo
wër a sëñ Cheikh Lo Baye Fall, waaw, di ziar Baye Talla Niang ak mboolem jëwriñ ya fa nekk yëpp. Di jàpp ci liggéey bi foofu ci kër sëñ Touba gi ci jumaa ji, tàmbali nañ ko. Sëriñ baa ngi fay xëy di woo nag mboolem mbokki taalibe ak wëllëre yëpp. Xam naa du ñàkk talaata yi di ñëw incha allah ñu def ci ay jotaay yu yaatu ci li nga xam jëlaloon nañ leen ko ci tegu xeer bi ci tàmbali liggéey bi. Waaye itam di ziar bu baax mboolem mbokk yi nga xam ni dañuy topp saa su ne, waaye di beneen nuyu ak ziar na sëñ Abdourahmane Ndaw. Xam nga ne moom itam tari Alxuraan bi nga xam ne saa su ne mi ngi koy def ci Kër Massar. Ci at mi saa su ñëwee rek ñu taxawu ko taxawaay bu am solo. Lamp Fall itam di ci taxaw taxawaay bu am solo. Dimanche bi di ñëw incha allah muy tari Alxuraan bi nga xam ni daara Daaru Rahman Sunnatu Rasul ak mboolem waa daara ji yëpp ñu ngi koy taxawu foofu ci Kër Massar ak donge yi. Di ñaan ñu àgg ci jàmm ak salaam dimanche incha allah. Di ziar baax mboolem mbokk yi ñu doon topp bu baax a baax. Waa kër Baye Ibrahima Mbodj nag, tey jii la woon bis bi nga xam ne sëñ Mourou Moussa Fall la ko joxoon ndigal mu di ko taxaw. Ni ngi may fàttali sax na ma bis ni ki tey di juróom-ñeenti fan ci weeru kor yi la sëñ Mourou Moussa Fall gane woon jamono. Baye Ibrahima Mbodj, sëñ Mourou Moussa Fall la ko déy mu di ko taxawu ba ni mu fi jógee ak njabootam di ko taxaw. Ñu ngi ziar baax sëriñ Biga Mbodj ak sëñ soxna Biga Mbodj ak sëñ Aliou Mbodj nekk foofu ak sëñ Mamoun Seck, ñoom ñëpp waa Thiès, sëñ Jibi Mbeng itam ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp di leen ziar baax sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, di si profité di ziarale bu baax a baax Cheikh Mansour Diouf moom Serigne Fallou Souhaïbou ci ñetti bis yu am solo yi nga xamante ni jagleel na ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Rawatina nag bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne alxames incha allah la ko fas yéene def sew Yoof, ak ab bisub solidarité di dimbalante. Waaye it samedi bi nga xamante ni seen télévision Lamp Fall dina ko def en direct incha allah, ak ñetti bisam yëpp dinañ ci taxaw bu baax a baax, ziar si bu baax a baax soxna yaa di Wàdd Lay bi nga xamante mu ngi koy taxaw bu baax a baax wax dëgg yàlla, ak Vieux Abdoulaye Diop bi nga xamante nit ci barab bi la nekk te di ko taxaw bu baax a baax, moom Cheikh Mansour Diouf moom sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou. Bisam yooyu yàlla na ko àggale ak jàmm. Waaye sëñ Mamour, laataa ñuy daaneel, ziar bu baax a baax Baye Alpha Touré mi nga xam ne mu ngi nekk si wetu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris, di ko taxaw bu baax a baax moom tamit wax dëgg yàlla, di li muy xëccoo di wàllu députation yi, di wàllu député yi, yàlla na ko sunu borom may ndam. Waaye dem ba Allemagne ziar fa ku mel ni sëñ Sidi Diop ak soxna Khady Cissé, ñoom ñëpp dinañ ñëw incha allah ci liggéey bi nga xamante ne àndoon nañ ko ak ñoom. Ca Suisse moom fàttewuñ Baye Fall Goudiaby, di jàmbaar dëgg wax dëgg yàlla, moom sëriñ Mbacké, moom sëñ Mohamed Fall, duñu leen fàtte benn yoon.
Baye Fall Goudiaby Mohamed Fall
Waaye buñ demee ba fële nga xamante ni moom mooy Belgique, fekk fa soxna Awa Diop, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Bu ñu demee ba fële di Marseille fekk fa sëñ Baba Mbow, di ko ziar bu baax a baax.
Sëñ Gora Sarr ak mboolem daayira Cheikh Ibrahima
sëñ Xaadim Mbay, fàttewuñu leen benn yoon, di leen ziar bu baax. Ñoom ñëpp dinañ ñëwaat si programme yi nga xamante ne àndoon nañ ko ak ñoom incha allah diirub tournée bi, moo xam Jazbul Murid wala yeneen émission. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Jaajëfal mbokk yi ñu doon àndal si émission bi, Madieng Si di ko ziar bu baax a baax, soxna Fenda Kambaay ni ki it Abdallah Baye Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ziar bu baax Serigne Lamine Ndiaye si wàllub régie bi, waaye it Serigne Assane Fall si wàllu réalisation bi. Jox leen daje sëñ Mamour incha allah beneen talaata si beneen émission Jazbul Murid. Namoon nañ mbokk yëpp, di leen baaluwaat ak te di leen baalaax. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Amiin.
Waaw, sëñ Bamba Cheikh Fall, sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall. Yàlla na mucc ci ndog te farub dog. Ok.